Bu ñu naan xeex am na Casamance, lu ñuy njëkkee mooy waaw, waa Casamance joolaay ñu ngi xeex. Joolaay xeexul, dañ koo xeexloo. Foog ñu waxante dëgg. Man de, président de la République, muy moom muy keneen, wax naa ko dew ma ginnaaw, ma ne ko rebelle laa woon de, rebelle laa woon. Mu ne ah, ma ne ko waaw wow, te man ciy bàkkut. Ban façon rebelle laa? Mooy dañu tooñ Casamance ci biir xolam, mu bokk ci Sénégal, musul gis boppam fii Sénégal.
Wallahi.
Lu ñu am séddale ko fii. Loolu nag faw ñu wajaar ci. Boo demee si Casamance boobu jamono, da ngay laaj est-ce que fii ban dëkk la bokk? Nekkuñu Guinée Bissau, nekkuñu Gambia, te nekkuñu Sénégal. Lii moo amoon. Ku ko waxul waxoo dëgg. Lii moo amoon. Dañu defoon benn délégation ministérielle, ñu ñëw Sédhiou, région Sédhiou yëpp, seeni kilifa diine ñu dajale leen jamono yi Ablaye Wade. Ñu wax ni gi nga ñi ñëpp kenn nekkul ci rébellion bi, kenn buggu ko. Gars yi wax, ñoom ñëpp ñu jël parole, maa ngi noppi. Léegi balaa mu sax xam ni faw ma wax, mu ne ma ah waa dañoo bëgg nga wax de, waaye ma ne ko waa damay wax kay. Ministre yaa ngi toog. Bi ma jëlee kaddu, ma nuyu leen ñoom ñëpp, ma ne leen de dégg ngeen li kilifa diine, kilifa aaday wax fii. Ñu ne waaw, ñu ne ñoom du ñu ay rebelle. Ma ne waaye nax nañ leen, ñoom ñëpp ay rebelle lañ. Saal bi kenn nekku fi, xanaa rebelle rek a fi ne. Gars yi yëpp jóg, ñëpp yuuxu, ñëpp di tàccu. Ma ne leen du wax naa leen rebelle a fi rek a fi ne. Ma ne ñi leen wax ni rebelle am fi du dëgg. Waaye ñaar rebelle moo am Casamance. Rebelle yi nga xam ne dañu mer, ñu toog si seen biir kër, ñu muñ jàpp Yàlla. Parce que ñi ngi gis gouvernement bi a ngi seddale lu muy seddale fii la koy seddale.